Man département de Tivaouane fi laa dëkk, fi laa yaroo, fi laa màggee. Yàlla nattu ma ne ba génn ma sëy fet lépp fi la ma fekk. Ba Mame Bounama mii ñëw ci département bi la ma fekk ma nekk responsable. Kon nag man yow yaa ma bàyyi ci lu mu doon, ndax ba ma àndee yow ba léegi manoon nga ma changé. Kon lu ma def ci parti yow mii yaa tax, dinaa ci dox, dinaa ci wax.
Ku moom téléphone bi?
Bu lay ñëw mais sama seede ñoo nga ca projet FERI département bi, yaa ngi fi jëkk a indil ay bergerie, yaa ngi fi indil ay bergerie. Man nag ba ma nekkee député damaa def convention ak Crédit Mutuel du Sénégal, ndax maa ko sosoon ak Daniel bu septième fet ñu di ko liggéey. Ma may ñu jigéen ñu paas Màkka, ñu dem Màkka. Senghor may ma paas, ma invité leen ñoom ñëpp sama kër. Saa yoo ñëwee sama kër fekk ñu teg woon yi nit ñi lekk ak naan. May gërëm Yaya Diallo mais ndax jox na ma place, mais man dama koo jàpp moom Yaya baayam laa jàpp, ndax baayam moo nu daan defal 3 jours def tribunal départemental booba ñu bari boobu. Ba loolu passé, muy gërëm Jibi Kaay. Dañoo daanu Abdou Diouf wàcc, mu ni léegi de dinaa ñëw jàppale man bu naa ndax nit ñi xam ni pour place indi ko te kenn mënu ko ci defar. Su ma yoroon man lu may jox moom mii laa ko jox ni Yves Lamine Ciss nii, ndax Yves Lamine nii depuis ba ñu wàccee ba nëga ni mooy gañe Morolan, ba ñu wàccee ba nëga ni mooy gañe Morolan. Te man Morolan def naa fa ay formation, def naa fa lu ne, maire bu fa mas a nekk liggéey na maa yow. Kon nag man dama koy félicité, di félicité femme muy Adja Fatou Ciss, di gërëm nag responsable département ñi nekk ci département bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.